Pour mën a yéeg sa live, voilà, parce que.
Yow tam nit ku baax nga, ndax yow sa moroomu jigéen boo gis mu am jafe-jafe, man keroog fii bañ may kiyal, danga maa dangaa jël vidéo nga def ko, nga di ma soutenir, te loolu noonu risque la, te bu la neexoon du la ci fekk, ndax lépp mënoon na la cee fekk. Keroog tamit fii sa moroomu jigéen boo gis mu am jafe-jafe, da ngay taf photom nga soutenir ko. Te man it ku ma neex nga, ndax nekkoo nit koo xam ne da ngay hypocrisie wala dara, da ngay wax li nga sentir. Ku ci ànd ànd ceeg yow, ku ci àndul tamit du ci ànd ak yow. Ñu ngi lay féliciter bu baax. Waa ñëwal.
Merci beaucoup, merci, maa ngi lay jaajëfal. Voilà, donc kaw Ami Collé bi rek moo tax ma yéeg. Da yéeguma pour leneen, loolu rek moo tax ma yéeg.
Non, non, yow ñëwal.
Parce que dama bëgg expliquer lan moo tax ma lancer ko cagnotte.
Ah, da nga ko defal cagnotte, ok.
Dama ko defal cagnotte, xam naa yëgoo ko woon parce que depuis loolu maa ngi lay taggee si, maa ngi lay kii, mais xam naa yow da ngay bëree li ngay def, du coup doo ko gis. Moo tax ma ni naa ñëw wax la ko personnellement, parce que xam naa ni que da nga ko yëgul, mais soo ko yëgoon di nga ko def sa yëfu bopp. Voilà, moo tax ma ni naa ñëw fii nii waxee ko fii nii pour expliquer le pourquoi de la cagnotte, aussi le pourquoi c'est une urgence. Voilà, parce que tey si tey mi ngi nekk Espagne. Dafa amoon ku mu nekkaloon. Ñoom ñaar ñu nekk ISB. Mais kooku noonu dafa bëggoon débarrassé wu si moom, mu dem ba Valence rek sànni ko foofu noonu. Du coup fu mu nekk noonu Valence, amu fa kër, amu fa mbokk, amu fa kenn, mën nañ ni SDF la fa. Voilà, donc nekkul en sécurité fu mu nekk noonu. Donc loolu moo tax nii nii ngeen gis ko mu tàggalikoo ak sagoom di def yenn yi nga xamante ni jaaxal na ñëpp. Donc tey si tey dafa am benn cousine am boo xamante ni France la nekk. Voilà, koo xamante ni moom moo jël engagement que dafa bëgg jël Ami indi ko ci këram. Xam nga, toppatoo ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, sàng ko sutura, ba pare aussi ñu yóbbu ko hôpital ñu faj ko. Voilà, maa ngi leen wax que dañ ko bëgg yóbbu centre de désintoxication. Voilà, ñu bëri nee nañ ma waruma woon wax loolu, mais c'était juste pour mieux expliquer le pourquoi de tout ça. Léegi nag, par rapport ak loolu noonu, dañoo soxla ay fonds. Parce que tey si tey dame bi mi ngi France, léegi dafa waroon a dem ba Valence jëli ko, mais pour loolu noonu dafa xalaatoo ni day jël oto wala train. Mais après on s'est rendu compte que ça allait faire 14 heures de route wala 18 heures de route pour koo xamante ni Ami instant bi dafa agité. Soo ko bëggee dugal ci oto di ko voyager loo 18 heures wala 14 heures, xam nga loolu du facile pour ki nga xamante ni moom moo koy yóbbu ak ki nga xamante ni moom moo war a nekk ak moom ci voyage bi. Léegi par rapport à ça nag, finalement Macky dafa mujj na jënd billet d'avion. Dafa mujj jënd billet d'avion pour que mu jël vol dem, te suba sax la war a dem. Am na ku ma doon woo. Instant bi, pour ma rassurer Sénégalais yi rek, mi ngi en sécurité, parce que am na imaamu Valence moom moo ko jël ci këram ak jabaram. Donc instant bi foofu noonu la nekk. Voilà, téléphone bi ñun ñoo ko bàyyi ak moom, parce que soo ko jëlee mën na agité wu di indi nit ñi problème, moo tax muy def vidéo yooyu. Mais nii nii pour que mu indi ko France, mais xam nga ñëpp xam nañ ni jamono neexul.
Mais léegi mbiri doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Yaa ngi def acte bu noble, yaa ngi def lu baax, mais après lii ngay def nii, yaa ngi koy def, mais doo ci am retour.
Xam naa ko de bi.
Xam nga lu tax man bu ma sañoon lii nii na ko ay mbokkam jël en charge, parce que dañoo nekk dëkk boo xam ne neexut a waxee. Xam nga yow li nga ciy def boobu ba tey, keneen ak keneen comprendre na. Mais xam nga lii nii nga ciy def nii, après gaa yaa ngi defal te Yàlla tax, mais man damay laaj ana maanaam ay mbokkam. Am na magam boo xamante ne mu ngi ci showbiz bi, ana mbokkam mi, lan moo tax ñu toog nii? Est-ce que tey jii ñoom waruñu woon a nekk en place que ñoom, première place que yow?
Wuy ma, wuy ma.
Ba pare ay mbokkam ñu ngi Europe fii, moom géwél la, ci famille géwél bu rëy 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 la bokk. Loolu tamit beneen taxaw jàngat la, lu tax ñoom ay mbokkam ñu ngi foofu noonu Espagne, raqam day dem partout dans le monde, moo nekk si ginnaaw Youssou Ndour di ko awu, ak ñeneen ak ñeneen, ak ay doomam, ak jëkkër ji ci boppam, ak tam ex kiyam. Mais ñooñu lu tax ñu bëgg a xool benn mbiri bi nekk ba Canada? Man comprendre naa la de. Man dama part comprendre naa la de tout. Mais li ngay def nii lu baax la de, mais après doo si am jaajëf. Xam nga li ma la expliqué, bu ma sañoon ñoom mbokkam yi nañu génn réagir, nit ñi topp seen ginnaaw. Mais comme ñi nga xam ne ñoom la bokkal waxuñu ci, dugguñu ci, laalewuñu, nga bëgg a jël engagement bi après, est-ce que liy metti tamit du ñëwaat ci sa kaw?
Rox su deew doguma la, Yàlla bu la dee dog. Voilà, man affaire yi.
Du ma nëbb ni metti na sama côté instant bi. Parce que man dama jugoon di def te Yàlla rek tax. Parce que gis naa ni que day traverser ay moments yu difficile en tant que compatriote sénégalaise, en tant que femme sénégalaise, parce que xam nga ne yàgg naa di mener ay combats pour les femmes, di mener aussi des combats pour la santé mentale, parce que dama am association boo xam te ni day œuvrer pour la santé mentale, parce que dama sensible à ça. Mais tey si tey maa ngi ciy dégg lu nekk, wax bu ñaaw bu ne ñu ngi koy jël di ko teg ci sama der bi, saboté fii.
Maa ngi dégg kii di wax naan démb magam Biram mu ngi woon si laay fu mbir.
Waaw, foofu laay jëm, foofu laay jëm. May ma yegg foofu noonu. Mais dafa rechuté waat. Gis nga dañ may wax sax ni ñëpp dañ may xas sax que damaa rechuté waat, que damaa dof. Vraiment, xam nga neexul si xol si loo xamante ni yow bu la neexoon mën nga toog sa kër, liggéey sa liggéey, jàng sa jàng, xam nga. Mais tey si tey nit ki bu jugee di def te Yàlla rek tax, nit ki dañ la war a encourager. Mais Sénégal dañu mën a sëkk jëf, mën a yàq jëfu nit, xam nga. Mën a wax wax bu ñaaw, nu ñu bàyyi wax bu ñaaw. Ñu ngi may waxal lu ñaaw fu nekk, neexul si xol, parce que dama am jëkkër, am belle famille, am famille. Te tey si tey Yàlla rek moo taxoon ma jug di def pour Ami Collé. Donc buñ ma si mënul wax jërëjëf, buñ ma si wax wax bu ñaaw, parce que ça fait pas plaisir, ça fait très mal. Voilà, donc foofu rek ma ñëw si affaire famille wam bi pour que nga xam ne que ni Biram, lu ngeen ko wax tooñ ko, bu leen ko juger, parce que boo leen ko juger sans connaître le fond de la chose rek day metti. Biram nit ku baax la, ku bëgg Ami Collé la. Bu commencé wax sax ci Ami Collé day jooy, mais dafa amul. Bul gis ni rek ki nit ki daan na dem ay tournée lii ak lii ka kooku dafa am. Biram yorul ba pare, moom mënul wax. Biram du wax, dafa yaru. Donc man dama ko comprendre bu baax, te damay waxtaan ak moom lu bari, ma comprendre que si lu bari. Biram bu fekkoon ne Ami Collé Sénégal la nekk instant bi, kon affaire yi du yegg fii, ndax affaire yi yàgg di ko daanal mu ne Sénégal. Biram jël rakkam sàng ko sutura, mës na ko sax fayal hospitalisation psychiatrique ci ay fonds wu boppam. Mais tey si tey Ami déjà da ko sori, da ko sori. Donc lu mu si mën a def bëriwul, parce que nii ni yorul visa Schengen pour dem fekk ji Ami. Bu ko yoroon ko dañ koy lijjantil passe kii billet mu dem fekk ji ko jàppale ko. Mais Biram da ko sori, donc mënu si lu bëri te mënul wax. Amaana xëy na tey si tey amul envie génn di wax si rakkam, di divulguer yenn yi, di frustrer rakkam, parce que Ami gis ngeen ko, ku ko wax mu saaga la. Te xëy na Biram bëgg na.
Waa léegi Mbéri.
Boobu ak moom.
Mbéri, ma copine, yow tamit bul nangoo diwoo la Nafare yi déedéet, day bu ko nangoo diwoo, parce que bu dee ay
day. propre ba pare, bàyyi ma yeggale ko rek.
Non, man nag waa mu ngi noonu, man moom maa ngi lay soutenir, mais man moom wax dëgg Yàlla yonent bi boo ma kiyee, mais man tamit fi mu toll Sénégal dañuy jël kii problème bi comme dañuy xool kiñ ci gën a singili ñu xëpp la day.
Man kay
Mais moom waru cee daw loolu, parce que rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay. Yow yaa ngi nii jàmbaru Yàlla nga, dawoo ci dara de, te ñu ngi nii di la ciy saaga, ñu di la ci def
dama wowule, dama wowule, du ma bàyyi de, billaahi.
Ah, léegi nag mu ngi nii, léegi nag problème boo xam ne kenn nangu te jël engagement, yow nga jël engagement bi.
Fii laa la koy wax si direct bi nii.
Ah.
Dinaa dégg lu nekk, mais du ma bàyyi tant que aw
Waaw, loolu moom sa choix la te dañ la koy respecter.
Waaw, kon nag bu dama bëgg, mais nag dama bëgg ngeen jàppale ma, parce que ngeen jàppale ma, ngeen bañ ma jàppale, dinaa dem.
Non, dinañ la jàppale.
Engagement. Donc Rox, dama bëgg, dama yëg sa live bi nag pour nga jàppale ma, Rox nag. La ngeen lépp loo jàppoon bàyyi ko nga defal ma te Yàlla rek tax.
Non, man moom Mbéri, ah Mbéri kaay, Mbéri, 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 man damaa weex dunk. Man xam nga ne 72 heures Rox dafa yomb. Ba pare man wax dëgg Yàlla. Problème Ami Collé, xoolal, man problème bi mënuma cee dugg. Xam nga lu tax mënuma cee dugg? Parce que am na famille te man gisuma famille am dugg ci wax. Tey bu ci duggee dinañ ne
démb, pourtant famille am démb ñoom ñëpp yéeg nañ ci sama live.
Mbéri, xaaral ma expliquer la, xam nga yow.
Ñoom ñëpp yéeg nañ sama live, wóor na Yàlla.
Waa ñoom bu ñu yéegee, ñoom nañ def benn conférence de presse, bu ñu waxee ne na Sénégalais yi ñëw jàppale leen. Su boobaa man su ma boo ñëwee, su ma tegee sama tànk, bu boobaa dinañ xam ne man mii kat. Mais tey koo xam ne famille jàmbur la déjà, ki ngay jàppale mu ngi ci TikTok bi, day taal laay fam, te peut-être li nga koy wax arrangé wu ko, mu daggal la ci ay saaga ndey. Te man sama yaay dafa gaañu, wax dëgg Yàlla, te man du ma tooñ, comprendre nga? Te man damaa weex dunk, sama problème loolu la. Te man propre famille gisuma leen ñoom ñu jël engagement bi, man du ma jël engagement bi. Mbiri, wax dëgg Yàlla, xëy na man ak yow dañoo nekkul benn. Man damaa weex dunk, man xam nga ne acharnement bu nekk dama koo dund ci TikTok bi, te sama nooni man rek la ñuy xaar.
Ma def dara rek ñu récupérer ma, ku nekk di taf naan Rox, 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 Rox. Te fan yii maa ngi noppaliku, maa ngi ci sama jàmm. Bëggatuma dugg si benn détail boo xam ne après, parce que Sénégal li ngay def nii acte bu baax la de, acte bu noble, man xam naa ko de, barke Seydina Mohamed. Tey am na ci ñoo xam ne tam xam nañ ko, mais jël engagement dafa metti.
Dafa metti.
Te jëlal engagement koo xam ne ay mboqam a ngi ci dëkk bi, ay mboqam a ngi Espagne googu, ay mboqam a ngi France, ay mboqam a ngi Belgique, ay mboqa la ngi fi nekk. Bu dee mbokkam yi mbokkal ñoom ñoo mënta dagg seen paas dem jëli seen doom. Kon man jàmburu Yàlla bii bu ma ko defee, est-ce que kon duñ ne kii nag saytaane na?
Pourtant Mati mi nekk France nii dagg na billet wam pour dem suba jëli Ami Collé, bàyyi wuñ ko de.
Loolu de laa ciy daw.
Sëram am na cousine am bu tudd Aji Valence de, moo ko yóbbul ndékki, moom moo ko yóbbu sax kër imam bu mu nekk nii. Donc mbokkam yi li si mën ñu ngi ko si def. Xëy na dañuy bañ fësal seen affaire parce que xëy na am na ay wax yuñ siy bañ wala affaire
Waa léegi kon kay ñooñu xam nga ne kon tey jii su ma taalee live di wax dina ne kii kon dañuy weer, parce que ñun suñu problème mu famille indiw ñu ko ci biir. Yow xam nga Sénégal ni mu tëddoo kii.
Man ñoom ñoo ma jox feu vert. Man maa ngi waxtaan ak ñoom chaque jour. Kii dëgër na bopp, waa dama dëgër bopp, dama résiliente, noonu laa mel te du ma bàyyi, du yéen yéen a may bàyyi loo.
Non, non, fii moom continuer rek sa combat.
Du yéen ñi nekk si commentaire yi nii yéen a may bàyyi loo, aw ma lumière, d'accord, mais damay continuer sama combat.
Bu leen faale.
Parce que démb wax naa ko si sama live, nee naa tant que man Ami demul ba mel na man, barki Alxuraanu Karim, du ma bàyyi, du ma bàyyi de. Te xam naa ne incha Allah dinaa am gain de cause.
Loolu kay am nga ci moom.
Nit nag boo koy jàppale, bu fekkee yow da nga jóg pour jàppale ko te Yàlla rek tax, doo ci xool dara, doo ci xool xëy na yow dama lay comprendre parce que yow peut-être nekkul sa combat, duma la ko forcer, nekkul sa combat. Mais man mii nga xamante ni maa jël engagement ni sama combat la, donc du sénégalais yi ñoo may découragé, du wax yu ñaaw yi ñoo may découragé, du dara moo may
Man moom je suis tout cœur avec toi.
Dama commencé
Yow xam nga foo pikiroo ma naan fa ay doom.
Man xam naa loolu. Xam naa loolu, mais nag dama lay respecté ci sa choix parce que nit ku ne yaa moom sa bopp, yaa moom sa choix. Kenn mun la forcer ni la Rox force xeexalal Ami Collé, loolu kenn mun la ko forcer. Chaque jour ma wax ka ndimbal du force, mais dama ni woon rek naa si waslu ak si sama digganteeg yow, parce que léegi-léegi rek ay nit ñoo ma envoyé sa numéro ni ma mbiri woowal Rox ngir Yàlla, woo Rox, peut-être soo woowee Rox dina la jàpp.
Dañ maa yàgg saraxe mbiri mbiri, dañ maa yàgg saraxe. Ñii ñëw naan la noonu woowal Rox, mbiri, ñii ñëw naan la woowal Rox, ñooy taalaat seen live ba pare di ma saaga naan sa gat nekku ci ak sa tur nekku si. Xam nga yow sax instant bi xam nañ ne bu ñu waxee ci yow duñ ci gañe lu bari, moo tax kenn taalalu la live.
Ñu ngi wax de, ñu ngi may waxal de.
Non, non, mais tey buñ xamoon ne tey buñ la taalalee live wala dara, mais man mii dégg ne ma teg ci sama tànk nii rek nga gis ñoom ñëpp ñu taalandoo. Fan yëpp taaluñu parce que mayuma leen duñu kaa. Temps yi kaa yi am yëpp dugguma si, laalu ma si, mais dès que ñu gis ne dugg naa ci problème yi rek nga gis ñoom ñëpp seen panel yi tàqandoo, ku nekk di génn sa version. Ñoom moom man la ñuy bañ. Man nag heure bu ma leen bëggee yëngal laa leen yëngal, mais problème bi moom mbiri man dama cee kii parce que ñoom boo gisee ñu toog nii, ñoom ñëpp a ngi toog parce que xamaguñu man sama position. Moo tax seen panel yi tàqagul. Mais tey lu ma ci waxoon tarfanal ay ni rek nga gis ñoom ñëpp taal panel da koo weer. Dégg ngeen lim ko wax.
Dëgg la de.
Lii mu ko wax ne ne nii ne naa jël say wax dëpp ko. Merci. Sénégal neexut a waxe mbir yi, loolu la. Loolu la te da ngay dem benn instant boo amee ay nawle, am yaay, am papa, ñuy saaga sa ndey tout le temps si TikTok bi tamit, benn instant basta. Waaw, dafa xaw a metti daal, loolu la rek.
Démb nelaw ma, démb nelaw ma ndax wax yu ñaaw, barke Alxuraan. Démb nelaw ma. Ça m'a fait trop mal, mais nag sant Yàlla. Gars yi nee nañ ma demal, nee nañ ma demal mbiri tane woo Ami Collé. Waa jërëjëf, loo leen wax baax na.
Non, non, yooyu yëpp bu ko xoolal, bu lire commentaire. Yow li ngay def nii, yow yaa jël sa décision, bu la kenn continuer loo, bu la kenn reculer loo. Man de respecté naa sa décision bi nga jël. Waaw, continuer.
Ñaanal leen ma rek, Yàlla baax na.
Lépp dina baax incha Allah.
Merci beaucoup. Déggal waa Sonko yi de ñoo may xas, da ngeen may xas parce que da ngeen bëgg ma bàyyi seen leader, waaye du ma ko bàyyi de. Sonko du ma ko mës a
Ah mag wuyu ma nag, bàyyi ko nag, ndax man nag damaa bëgg nag Sonko nag, yow it mbiri nag. Mbiri nag, Mbiri nag, je t'aime beaucoup.
Loolu du si dara. Maa ngi yow.
Waaw, mais xool ma ci rek nag, xool ma ci nag mbiri yow it.
Eh, man bëgguma Sonko, bëgguma Sonko.
Mais xool ma ci nag, man moom je l'aime bien vraiment.
Waa Sonko yi ñoo may jàpp, xoolal ñoom ñoo ne ci commentaire yi de, waa Sonko yi rek la. Waaye Loolu du tax ma arrêté de, loolu tax ma arrêté.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa ngi wàcc nag.
Waa mbiri kontaan naa, su ma paree naa la woo.
Waaw, d'accord. Gars yi nee nañ ma ma dem ci Kali Ma dem si Kali, maa ngi xool ndax du ma dem ci Kali comme Ami, comme Rox bañ na.
Merci beaucoup, du courage.
Xaaral ma dem xool Kali ba xam.
Non, non, bañu ma sax de, billaay danga may comprendre rek mbiri.
Waaw, Yàlla baax na.
Kontaan naa, dinaa la woo su ma paree explique. Waaw, merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup. Rox wàcc ma, xaw ma nu may wàccee.
Merci. Waaw. Merci beaucoup.
Xam nga mu ngi noonu, xam nga ndimbal na fekk ca loxoy boroom. Xam nga moom bu fekkoon amul ay mbokk nga mën a wax, mais nag wax dëgg Yàlla, Ami Collé ay mbokk ma ngi nii, ci askanu ngéwél la bokk. Ku ne xam na ne géwél yi ñoo ëpp ñu tukki, ñu ngi France, ñu ngi Espagne. Kon nag lu ci ay mbokkam defut, man mii duma ko def. Ñu may diw day naan dafa saytaaneek li ngay lijjanti mbokk jàmbur rek. Fi mu toll ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi dugg sa ruq, parce que temps yi mayuma leen lu ñu taal, parce que kaa bu kaa amee sama version la ñuy xaar. Man nag joobew ma noonu, man maay xool heure bu ma neex ma jox leen liggéey, parce que samay travailleuses dañ sans salaire. Man maa leen di liggéeyloo te fayuma leen. Heure bu ma neexee ma jox leen liggéey. Instant bi nag dama ne leen nañ toog feetu. Waa joxuma leen liggéey, ñoom ñëpp fan yi taaluñu parce que amuñu lu ñu kaa kaal. Ci kaawu Mia Guissé bi lañ ma doon xaar pour ma génn fell, ñu jël beneen côté bi. Seetlu leen rek li ma leen wax, heure bu kaa amee dañuy toog xaar ba ma wax ba pare, buñ paree ñu daal jël beneen côté bi faral kooku. Ñoom kooku nekkul seen problème de, man maa nekk seen problème. Heure bu ma jëlee gauche, ñoom dañuy jël droite, parce que man lañ mënta supporter li may def. Moom ñoom dañoo bëgg man ma bàyyi ko, te ñoom mënuñu ko, parce que bu ngeen mënoon ni ma ko mënee, di ngeen ko defee ni ma ko defee. Mais ni ma koy defee, yéen du ngeen ko defee comme ni ma koy defee. Ñoom ñi may critiquer ñëpp naa naan kaa ku taal sa panel da ngay kaa. Léegi ñëpp ay kaa di, mais léegi kon est-ce que kaa kon problème la? Bu dee kaa yàq der la, kon koy ñun ñëpp ay yàqatu der lañ. Ñi ko fii kaas naan damay wax ay problème mu jàmm, ñoom ñëpp a ngi taal seen kaa. Lu am ci TikTok bi ñu taal, daal di ciy wax, daal di ciy wax. Problème mu Mia Guissé bi fi mu toll dafa teel a fay. Yee fleur à jamais, merci beaucoup. Yaa gis événement maa boy dafa teel a fay. Man maa fay cooli parce que waxuñu ci, waxuma ci, xamuñu sama position. Tey buñ xamoon sama position, coow li du fay, coow li du fay. Tey bu fekkoon damaa nekk côté Norvège, ñoom ñëpp ñu taf mi Mia sargal ko. Bu ma nekkee côté Mia, ñoom ñëpp ñu taf photo Norvège tar kii ko sargal ko. Loolooy waral ma ne leen maa yor télécommande TikTok bi, heure bu ma neexee laa koy taal, heure bu ma neexee laa koy fay. Ay pëla ngi noonu sama waa ji. Jamono ji nag tubaarikàlla, toogaayu Mariama rek laa toogee ci digg réew mi ba jamono nee. Toogaayu Mariama laa toogee, def lu baax, wax lu baax, dimbali nit ñi te Yàlla tax. Nii daal laa toogee ba 2026. Xanaa nit boo mënoo dëkk ci lu bon sax ba at mi di jeex nga sellal ko. Te fi mu toll nii je suis bien encadré. Léegi nag li taxoon ma taal tey sama live bi, dama bëgg 10 millions yi fi dugg. Chéri, may ma 10 millions yi, dama bëgg ngeen dindil ma zéro bi, ngeen defal ma ci zéro bi deux. Léegi tubaarikàlla, dama bëgg 10 millions yi ngeen dindi zéro bi, place zéro bi ngeen def fa deux, mu jox la 12 millions. Parce que nag ah Alaaji Malick Naar suñu waa ji, muy naar bi nga xam ne ku yàq ay waxam midi nga defaraat ko, nga xam ne le meilleur des meilleurs, nga xam ne lu mu wax def ko, moom moo ñu digoon 2 millions. May wax nag jigéen a yor kër, man Amina Poté sax laay gërëm, parce que nag moom jëkkëram bu ko newoon Malick ba mu ne ko naam, mu ne ko bu ko joxe kon du génn. Kon nag sama waa ji Poté Saliou, lii lépp yow la, gor ca wax ja. Démb yëkkati na 2 million teg ko ci loxo jabaram, ne ko maa ko digoon waa Octobre Rose. Sama kàddoo ngi nii, ma di leen wax rek ne leen 2 millions yi egsi na ci Amina Poté, parce que moom la, moom mooy jigéen, jigéen a yor këram. Tey bu ko neexul woon Malick naa du ko génne. Kon nag tubaarikàlla sama waa ji, yow moom laay gërëm, merci tukulóor bi jéeg.